Xam nga, man su ma doon Déthié Fall, du ma ñëw ba département de Mbour di wax. Ndax lu tax mooy au moment bu muy wax, nit ñaa ngi liggéey tali yi Mbour. Au moment bu muy wax, château yaa ngi dox, chantier yaa ngi dox dans le département de Mbour. Au moment bu muy wax, population Mbour pare nañu Macky Sall cent quelques mille personnes. Au moment bu muy wax, fekk na aussi ñun ñu ngi ci terrain bi di parrainer. Kon moom Mbour amu fi woon dara lu mu war a wax dul Macky Sall jaaraama, gàcce ngaalaama. Mais li ma ci mën a wax daal mooy man ni ma ko gisee, jàngat ko, mooy bu ko waxoon alxames alxames, dama naan kon genn wàllu dof la, parce que dañu ne les demi fous le jour du jeudi et le jour de vendredi, tous les demi fous deviennent fous. Man je vois que y a un demi fou qui est venu et il est devenu fou le samedi. Moo tax mu def déclaration mel noonu ci Macky Sall, parce que dof paasewul taxaw ci diggi mbooloo, taxaw ci diggi bëgg bi di naan Macky Sall nangam la, di ko wax yoo xamante ne ñëw jaaduwul ci place bi nga xamante ne ñëpp dañoo bëgg Macky Sall, sopp Macky Sall. Ma boobu jamono yooyu Macky Sall def ci ga mesure gaal yi, def ci hôtel yi, def ci lu nekk fii. Yow nga taxaw digg Mbour di ko saaga ak di ko xas, ñoo ci ñàkk xam-xamal bokk ak aussi ñàkk nite ci la bokk. Kon nag maa ngi koy woo à la raison, nee ko nag département de Mbour boobu nga taxaw wax de, département boobu sunu département la, te pare nañu Macky Sall lu tolloog de 150 000 voix, te incha Allah rabbi dana ko gagné ak 80 %. Kon loolu nga wax waru ko woon waxe Mbour, da nga waroon dem ba feneen nga wax ko fa, mais fi nga ko wax du fa safe. Xam nga, woo mbooloo yomb na, mais xoolal Macky Sall lu muy mobiliser département de Mbour, cher ba sax génnul. Kon loolu mobilisation mënoo cee titre. Xam nga fu ñuy wax fan la ñoom nanu wax lan ku leen parrain département bu ana ñan la. Ñoom amuñu fi sax 10 000 personnes. Ñu on est à 150 000 personnes dans le département actuellement. Keroog rek on a 105 000 actuellement, dolleeku na ba àgg na 150 000 actuellement. Kon loolu ñun foofu la ñuy waxee ci parrainage. Mais ñoom alors am nañu nangam mobiliser fii, génn fii. Ce qui nous intéresse mooy le département de Mbour fu mu nekk nii kontaan nañu, bég nañu, kontaan nañu ci président de la République. Keneen ku fi ñëw di wax, yaa ngi wax ay waxu caaxaan.